Te mu ne koo xam ne doo yërëm gone, doo fonk mag daal, sàmmu sunnaam.
Waxan Maymuun ibni Abi Shabibin
rahimahullah anna Aïchata radiyallahu anha marra romboon na bihaa ca moom saailun aji laaj, fa a'tathu te mu jox ko kisratan aw dogu mburu. Wa marra te romb bihaa ci moom rajulun ak góor alayhi kook nekk na ci kawam siyaabun ay yére yu foor waxay atun ak melow rafet, fa aqxadat fu te mu jekkiloo ko, fa akala te mu lekk. Fa xilita waxees laxaa ñeel ko fi daalika ci loolee, fa qaalat mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anziloo dee leen wàcce annaasa nit ña manasilahum seeni wàccukaay. Rawahu Abu Daawud. Laakin waaye qaala nee na Maymuunu Maymuun moomu kat lam yudrik jotut Aïchata Aïcha. Dañ ne Maymuun ibnu Abi Shabib moo nettali ne soxna Aïcha dafa amoon ko fa romboon di yelwaan, mu jox ko dogu mburu. Keneen romb fa nag moom yor yére yu baax am melaw rafet,
moom da ko woo jox ko mu lekk. Kee mu sarax ko rek dogu mburu, kii moom mu woo ko mu ñëw lekk. Ba ñu nee soxna Aïcha lu tax nag nga wuutale ñaar ñi, mu ne yonante bi kat moo ne woon dee leen wàcc nit ñi kenn ku ne fa ko Yàlla teg, ndax Yàlla yemalewut. Net li bi ko Abu Dawud netlee te caa teg ne Maymuun bunu Abi Shabib mee ñu wax nag ñu ne moo jëlee ci Aïcha, moom kat jotut Aïcha, mën naa am nag mu déggee ci ku jëlee ci soxna Aïcha rek. Waxat dakarahu tudd na ko muslimun Muslim fi awwali saxiixihi ci njëlbeenu saxiixoom ba taaliqan andi ko muy xadiis muallaq. Waqaal te mu wax ne wa dukkira tuddeef na xan Aïchata ci lañ soxna Aïcha radiyallahu anha qaalat mu ne woon
amarana digaloon nanu rasulullahi yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam an nun si la nuy wàcce annaasa nit ña manasilahum seeni wàccukaay. Wa dakarahu tudd na ko it alxaakimu alxaakim Abu Abdillah fi kitaabihi ci téeréem ba, téere nag moo tudd maarifatu xulumil xadis, boo ihraab nag nga ne maarifati xulumil xadis boo ko badalee ci fii kitaabi.
Muslim andi na nettali boobu ci njëlbeenu saxiixoom ba, waaye da ko faa def mu àllaq bi ma la waxoon lan lañ ca jublu, xëy na fàttewoo ko, jekki-jekki rek ne jële nañ ci soxna Aïcha.
Waaye wax ni moom wenn wee mu ne yonante bi moo digaloon nenu nit ñi ku ne dangeen koy teg fa ko Yàlla teg, bu leen leen yemale. Wa an ibni Abbaasin radiyallahu anhuma qaala qadima dikkoon na Xuyaynatu bnu Xisnin fa nasala te mu wàcc xala bni axiihi ci doomi mbokkam ma alxurri bni Qaysin, wa kaana fekk na nekkoon na mina nafari di bokk ci kuréel ba allësiina ba nga xam ne yuddu niihim dana leen jegeñal xomaru xomar radiyallahu anhu. Wa kaana nekkoon na alqurraau jàngkat ya asxaaba majlisi xomara di waroom jataayu Omar wa mushawaratihi akuk diisoom. Kaanu moo xam nekk nañu ku xoolandi ay dori aw subbaanin wala ñuy ay waxambaane. Fa qaala te wax Xuyaynatu lib ni axihi ñeel doomi mbokkam mi ne ko yab na axi yow saa doomi mbokk mi lakka ñeel na la wacc fon kanam maanaam daraja rek hinda haadal amiri fa bile kilifa jullit, fasta sin yëglul lii ñeel ma alayhi ci moom. Fasta azana te mu yëglu la ñeel ko, fa azina te may ndigal la ñeel ko Omaru Omar radiyallahu anhu. Falamma daxala ba mu duggee rek xaala mu ne ko xii xii boobu saraa bi nee na bi kasril haayi wa sukkoonil yaayi Kalimatu tahdidin baatu xuppaate la. Ko fii uy yabnal Xattaab, fa wallahi giñ naa ci Yàlla maa tu'tiinaa doonu jox aljasla may guddi ji, wala taxkumu te doo atte fii naa ci nun bil adli ci maandu. Fa xadiba te mer xomaru xomar, fa xadiba xomaru radiyallahu anhu xatta xam ba mu yittewoo an yooqixa mu mbugal bi ci waajooju. Fa qaala te wax la xoo ñeel ko alxurru ne ko yaa amiral muminin, inna allah naka Yàlla taxala kawe na xaala waxoon na li nabihi ñeel yonanteem ba sallallahu alayhi wa sallam ko xus jàppal alxafwa jéggale mbaa alxafwa la jàppandi ci jikkoy nit ñi, wa amur te nga digle bil xurfi ci njekk, wa axrid te nga dëddu xanil jaahiliina walis way xamadiña, wa inna haza te naka kii minal jaahiliina daa bokk ci way xamadiña. Wallahi waat naa ci Yàlla maa jaawasaxa jéggiwut laaya boobu xomaru xomar xiina talaaxa ci waxtoom ko jàngee xale ci moom. Wa kaana nekkoon na waqaafan di ab taxawkat moom Omar inda kitaabillahi fa téereb Yàlla ba taxalaa kawe na. Rawaahul Buxaari yu. Ibnu Abbas moo ne ku ñu wax Xuyaynatu bnu Hisnin daa ma sa ñëw ci mbokk mii di tudd Alxurru bnu Qaysin. Fekk na nag Alxurru moom bokkoon na ci ñi Omar fonkoon boole ko ci ña muy diisool, ndax Omar moom daan seet ñi am xam-xamu alxuraan, daa fekk jotaay yonante bi dégg waxtaanam te leen di boole ci jotaayam di diisoonteeg ñoom, moo xam nag ay waxambaane lañ, moo xam dañ di ay dori ñu dem bay xaw a mage ñu wax ay mbañu rus. Alxurru moomu nag moom daa bokkoon ca ñooña. Xuyayna moomee nag di mbokkum Xurru ñëw nag ci Alxurru moomu ne ko yow day sama doomi mbokk nga te xam naa ne am nga daraja fi kilifa gi di Omar, yëglul ma ko ba xam man na maa jàll seen déet. Alxurru yëglul Xuyayna, Omar ne ko bismillah na jàll si. Naka mu jàll si rek tàmbali tëkku Omar naa ko yow daal doonu jox la nga nu war a jox, doonu àtte te teg ko ci maandu. Loolu daal di wax Omar di ko tëkku di ko wax loolu. Omar daal di mer ba nar koo mbugal, nar koo teg lu metti. Alxuru ne ko yaa amiral muminin, suñu borom day nee na xudil xafwa wa amur bil xurfi wa axrid xanil jaahilin. Nit ñi la jàppandi ci ñoom rek yem ca, xam ne ay nit yi kese lañ, duñu ay malaaka, dee leen jéggal, dee leen digal lu baax, te ña ca xamadi nag moom bu leen topp ci seen xamadi ga. Mu ne ko sa borom de moo wax loolu. Alxur daa wax loolu ndax bëgg Omar jéggal mbokk mii di Xuyayna, ne ko nag saa mbokk mii di Xuyayna daa bokk ci way xamadi ñooñee. Kon nag lee mu ne wa a'rid anil jaahiliin moom la bëgg Omar jëfe ko ci diggante mu mbokkam mii. Omar Yàlla da ko mayoon mu déggoon alquran te lu alquran digle rek mu taxaw temm ci jëfe ko. Naka mu ko wax laay bi rek nee na fi saasa lam naroon lépp ci def ko dara mu daal di koy bàyyi. Te loolu naka jekk moo doon mbiram, fu ñu ko waxee rek lu bokk ci alquran, bu dee lu ñuy digle mu daal di gaaw def, bu dee lu ñuy aaya mu daal di gaaw bàyyi. Wa an Abi Saidin Samura tabni Jundubin radiyallahu anhu qaala laqad kuntu nekkoon naa xalaa ahdi rasulillahi ci jamono yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam xulaaman di as ngóor, fa kuntu te nekkoon naa ahfadu di wattu anhu jële ci moom, fama yam nauni duma aaye minal qawli ca wax ga illa anna haahuna ndare naka nekk na fii rijaalan ay góor hum ñoo xam ne ñoom asannu ñoo gën a mage min ni ci man. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ku ñuy wax Abu Sa'id muy dàkkintalam mu tudd Samurata dane man de jamono yonante bi damaa nekkoon gone, daanaa fa toog di dégg muy wax may jàpp la muy wax, waaye nag su ma toogee fi mag ñi moom duma nangoo nettali laa dégge woon ci moom, ndax ndegam ñoo maga nga fa bëgguma wax ci seen biir. Loolu lépp tegtal la ci rek ormal mag fonk ko. Waxan Anasin Radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma akrama teralut shaabun waxambaane cheykhan ak góor li sinnihi ngir ak mageem, maanaam mageeg atam, illaa xayyada ndare bu dogalee allahu Yàlla la ñeel ko man koo xam ne yukrimuhu dana ko teral xinda sinnihi fa ak mageem. Rawaahu tirmidiyu wa qaala xadiisun gariib. Anas moo ne yonent bi nee na woon ndaw loo xam ne day bu gisee mag teral ko ndax mage ga, bis bu doonee mag faaw Yàlla boole ko ku koy defal loolee, ku ko fay loolee. Bis bu doonee mag Yàlla boole ko ndaw lu koy teral moom itam. At-Tirmisi moo ko nettali ne hadis boobu gariib la. Gariib nag mooy hadis boo xam ne am na tolluwaay boo xam ne kenn képp ko ca nettali, amul ñaareel. Mën naa am nag ci njëlbéen nga kenn képp nettali ko, gannaaw ba mujj mbooloom bari jële ko ca moom ba mu soppiku hadis bu bari mbooloo. Waaye saa yoo xam ne rek catégorie yi muy def am na ca boo xam ne kenn ko ca nettali woon rek, moom la ñuy wax alxadis al gharib. Baabu siyaarati ahlil xayri, li muy buntub siyaare ñooñ yiw, maanaam ñooñ mbaax, wa mujaalasatihim ak toogaaleeg ñoom, wa suxbatihim ak àndaaleeg ñoom, wa mahabbatihim ak seenug sopp, wa talabi ziyaaratihim ak sàkku seenug siyaare, wa duxaay ak sàkku ñaan minhum ca ñoom, wa ziyaaratil mawaadihi ak siyaare barab ya alfaadilati aji gan. Day wax ci bunt bi nag siyaare gaa ñu baax yi ak di jéem a toog ak ñoom, ak di jéem a ànd ak ñoom, ak di leen soppate Yàlla rek tax. Te boo leen dee siyaare itam di sàkku ci ñoom ñaan, ak sax barab yi nga xam ne wax nañ ca ngëneel nga di fa dem di siyaare barab yooyu. Qaala Allahu taala wa id qaala, fàttalikul ba waxee Muusa Muusa li fataahu ñeel dongoom ba, ne ko laa abrahu du ma deñ di dox xataa abluxa ba bu may jot majmax al bahrayni dajewukaayu ñaari géej ya, aw am diya mbaa boog danaa wéy xuquban jamono ju yàgg yàgg. Yaari géej nee nañ mooy multaqa bahri farisin wa Room. Nee nañ Muusa dafa mas a xutba ci banu Israël, ñu laaj ko ne ko ku gën a xam, mu ne man. Yàlla mel da ko xaw a jàppe baat boobee, jàpp ne warutoon a tontu loolu, mu ne ko am na ku la gën a xam koo xam ne boo demee mu xamal la loo xamut. Daal koy tegtal nag ko ñuy wax Xadir. Ila qawli taala qaala wax la ñeel ko Muusa Muusa xal attabi'uka ndax danaa la topp xala an tu'allimani ci kaw nga xamal ma min maa ci li nga xam ne ullimta xamaleef na la ko rusdan am njub. Wala ma nga ca alkaaf. Ba Muusa taseeg Xadir dane ko dama bëgg nu ànd ndax li Yàlla ne dala ko xamal te man xamaluma ko, nga xamal ma ko. Dañ Xadir ne ko danoo wute, yow da ngay ab yonante, shariha la la Yàlla xamal moom nga sañ a wéyal, man na Yàlla xamal ma xam-xamu baatin boo xam ne xam naa ko te am naa sañ-sañu jëfandikoo ko, kon duñ mën a ànd. Mu ne ko soo nee nag mën laa ñàkk ànd ak man, da ngay fexe ba loo mën di def it bul ca wax dara, maay jekki-jekki ne la rek nangam nangam, waaye yow bul ma laaj dara ci li may def. Waaye liñ bëgg a wax fii rek mooy Moussa li muy doon doon ab yonante, gis nga mi ngi ñëw di seet si waa ju baax jooju ndax bëgg dolliku xam-xam. Wa qaala taala wasbir téyel nafsaka sa bakkan mahal lazina ànd ak gaa ya nga xam ne yedd xoona danañu woo rabbahum seen boroom bil gadaati ci suba ga wal xashi ak ngoon ga yuridoona mbirum danañu namm wacc foo jëmmam ja. Loolu ma nga ca alkahf laaya ba tolloo 28. Yàlla na yonante bi ñooñu nga xam ne amuñu alali àdduna, neexuñoo àndal, waaye nag dañoo bëgg Yàlla ba fuñ toll dañ koy jaamoo ka ñaan suba ngoon, soxla lu may jëmum ju tedd ji, jéema la téye sa bakkan te ànd ak ñoom. Wala taadu aynaaka anhum turidu zinatal xayaati dunya. Bu sa bët jéggi ñooñu, bu sa ñaari bët jéggi ñooñu, ngay xool ñee nga xam ne Yàlla leen jox taaru àdduna. Waxan Anasin radiyallahu anhu qaala qaala waxoon Abu Bakrin li Omara Radiyallahu anhuma ba'da wafaati rasulillahi ci gannaaw faatu yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko intaliq, demal bina ak nun, mooy jógal nu dem ilaa ummi aymana, jëm ci ummi ayman. Ummu ayman nag mooy xaadinatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa xaadimatuhu fi tufulatihi, a'taqaha nabiyu hina kabira wa zawajaha Zayd ibn Harisata wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yukrimuha wa yabarruha wa yaqulu ummu aymana ummi. Ummu ayman yonente bi doonee gone da ko yore woon di ko rek, daa fekk ay waajuram moom ko rek mu di ko yore nag. Bu yonente bi doonee mag nag ba mën a goreel daal di koy goreel ba noppi nag kañ wax Sayd ibnu Xaarisata mu daal di koy may Ummu Ayman muy soxnaam. Ummu Ayman moom nag yonente bi da ko daan toppatoo lool, di ko fonk, di wax ne sama yaaya Ummu Ayman. Abubakar ne Omar nan dem siyaare ji Ummu Ayman, mooy intaliq bina ila ummi Ayman radiyallahu anha nazuruha, nu siyaare ko kama kaana ni ki nekke woon rasulullah yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yazuruha di ko siyaare. Wala man taxayaa ba ñu àggee ilayha ba ca moom, bakkat jooy na moom Ummu Ayman. Fa qaala ñu wax laxaa ñal ko ne ko maa yubbi kiiki, lan moo lay jooyloo? Ama taalamiina, ndax doo xam ne annama naka la nga xam ne indallaahi nekk na fa Yàlla xayrun moo gën li rasulillahi ñeel yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala mu ne inni naka man laa ab kii déet may jooy, an nii ngir naka man rek laa alamu déet may xam ne annama naka la nga xam ne indallaahi nekk na fa Yàlla taxala xayrun moo gën li rasulillahi ñeel yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Walakin waaye ab kii danaa jooy ngir ànnal wax ya, mooy li ànnal wax ya ci maxnaa naka wax yu ga xadin xataxa dog na mina samaay daan bàyyi ko ci asamaan. Fa hayyajat xumaa te mu jeqi leen, maanaam te mu yëngal leen ñoom ñaar xalal bu kaay ci jooy, waaye rek mu yen leen ci jooy. Fa jaxalaa ñu tàmbali ñoom ñaar yebb kiyaan di jooy maaxa ànd ak moom. Rawaahu Muslim. Anas moo ne woon Abubakar daa ma sox Umar ne ko teenoo seeti Ummu Ayman, fekk boobu yonent bi génn àdduna, ne ko teenoo dem seeti Ummu Ayman siyaare ko ni ko yonent bi daan siyaare. Fekk na boo xoolee ci suuf mu ne Ummu Ayman hiya xaadinatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa xaadimatuhu fi tufulati a'taqaha nabiyu xiina kabira wa zawajaha Zayd ibn Xaarisata wa kaana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yukrimuha wa yabarruha wa yaqulu ummu aymana ummi. Yonent bi da ko daan teral di ko toppatoo, daa wax ne Ummu Ayman daal mooy sama yaay, ndax moo ma yore woon ni yaay di yore doom ja. Moo tax na Abubakar gannaaw bi yonent bi génne àdduna mu ne Omar teenoo dem siyaare ji Ummu Ayman na ko yonent bi daan siyaare. Ñu daal di ànd bañ àggee nag Ummu Ayman tàmbalee jooy. Ñu ne ko waaw looy jooy? Bu xam nga ne yonent bi moom fee mu nekk fa boroomam moo ko dàqal fii mu bàyyi ko ci àdduna. Mu ne leen loolu nattable wu ma ko, taxul may jooy. Li ma tax di jooy kay mooy damaa xam ne wax yu ga daa ñëw ci moom di yërmaande jëm si ci doomi aadama yi jeex na, du ñëwati. Loolu nag yëngal leen ñoom ñaar itam ñu tàmbalee jooy. Kon ñoom ñëpp ñu bokk di jooy, ñaar ñi siyaare si woon ak jigéen ji ñu siyaare si woon. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anna rajulan naka waay zaara siyaare ji woon na axan mbokk la ñeel ko fii xariyatin ci ab village wala ci ab dëkk uxra baneen. Fa arsada te tëruloo mbaa te yabal allahu Yàlla taxalaa kawe na xalaa madrajatihi ci yoonam wa malakan malaaka. Falamma ataa ba mu dikkee alayhi ci moom xaala mu ne ko ayna turiidu, ana foo namm, mooy foo jëm?
Xaala mu ne ko uriidu dama namm axan mbokk lii ñeel ma fii haadihi alqaryati ci biir dëkk. Xaala mu ne ko hal laka ndax ñeel na la xale ci moom min ni amatin genn xéewal taru bu xaa goog da nga ko yéwénal goog da nga taxaw rek xale ci moom. Xaala mu ne ko laa déedéet, xayra an yi ndara naka man ahbabtuhu sopp naa ko fillah ci Yàlla taxalaa kawe na. Xaala mu ne ko fa inni naka man rasulullahi maay ndawal Yàlla ilayka jëm ci yow, bi anna Allaha ci naka Yàlla xadd ahabbaka sopp na la kama ahbabtahu nit nga ko soppe fii ci moom Yàlla. Rawaahu Muslim. Yuqaalu arsadahu fuglul na ko li kaza ñeel nangam ida wakkalahoo ndeem délégué na ko bi xifdihi ci ak watoom. Wal madrajatu bi fatxil miimi waraa'i at tariixu moo di aw yoon. Wa maana tarubbuha maanaam tarubbuha mooy taqumu da nga taxaw biha ca moom, wa tasxa te ngay dox fi salaahiha ci yéwénam. Abu Hurayra moo nettali ne yonent bi dane woon daa am benn waay bu jógoon ne day siyaare ji mbokkam ci beneen dëkk. Yàlla yebal am malaaka mu di ko xaar ca yoon wa. Naka mu ñëw ba agsi ca malaaka ma, malaaka ma ne ko foo jëm? Mu ne ko dama am mbokk may seeti ci dëkk bee. Mu ne ko daa am njekk, daa am xéewal goo xam ne moo dox ci digganteeg moom, mel ni njariñ looy toppatoo jee. Mu ne ko déedéet, dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Mu ne ko nag man ndaw laa lu Yàlla yebal ci yow, bëgg laa xamal ne la ni nga ko soppee te jëmmam tax moom Yàlla, moom it moom Yàlla sopp na la ngir loola. Firi na nag baat yi jafewoon na firi ci hadis bi ki arsadahu ak almadraja ak tarubbuha. Wa anhu ba tey jële ci Abu Hurayra qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man aada ku yuut maanaam ku seeti maridan aji tawat aw zaara wala mu siyaare axan mbokk la ñeel ko fillahi ci Yàlla, naadaahu woo ko mu naadin aji woote bi an ci naka la mbir mooy tebbuta teey nga wataaba te teey mamshaaka sag dox wata bawu ata te wàcc nga minal jannati ci àjjana mansilan wàccukaay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Wa fi baadi nusaxi nekk na ci leen yax yi ñu ne garibun xadiisun garib la. Abu Hurayra ne yonent bi ne ku dem di seeti ku tawat mbaa muy seeti mbokkam ci lislaam te Yàlla rekk tax, dana am ku ko ayu ku ko woo ca kaw di ko wax naa ko yow day baax nga, teey nga, yaa ngi dox dox bu teey, dox bu Yàlla gërëm, ndax jëmam rek moo la tax a jóg. La wóor ne itam Yàlla wutal na la wàccuwaay ci àjjana ndax lii nga def muy jóg rek di seeti ko tawat mbaa di siyaare sa mbokk moo xam ne Yàlla rek a tax ngeen bokkoo. At-Tirmisi dane xadis boobu àgg na ci darajay xasan, waaye yenn yax yi dañuy wax ne xadisun garib la. Garib nag mooy boo toppee càll ga am na ca tolluwaay boo xam ne kenn képp moo ko fa nettali. Wa an Abi Musa al Ashari radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala innama mathalul jalisi ak misaalum toogandoo ba as-saalih ba aji baax wa jalisi suu'i ak toogandoo bu bon ka xaamilil miski mi ngi mel ne ki aji yore gët wa naafixil kiiri ak aji wal ci uppukaayu tëgg. Fa xaamilul miski aji yore gëtt ga imma an yuhdiyaka benn mu may la jox la ca, wa imma an tabtaaha mbaa benn nga jënd min hu ci moom, wa imma an tajida wala benn nga am min hu ci moom riixan xet tayyibatan guy aji teey. Wa naafiqul kiiri aji wal nag uppukaayu tëgg ba imma an yuhriqa benn mu lakk tiyaabaka sa yére, wa imma an tajida wala benn da nga amee min hu ci moom riixan xet moom ci natan guy aji xesaw xet gu naqari. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Abu Musa al Ashari moo jëlee ci yonante bi mu ne di toog ak ku baax ak toog ak ku bon sore na lool.
Booy toog ak ku baax faaw mu wàll la mbaaxam nga. Daal di koy misaale boo toogee ku amee gëtt di ko jaay, benn mu baax jekki-jekki may la ca, mbaa nga am njëg jënd ca, mbaa xet gu neex ga ak si yow nga amee xet gu neex. Toog ak ku bon nag mu misaale ko toog ak tëgg ba nekk ci uppukaay ba di ko wal rek, bu ko defee sawara yi tàkk ferñeent yi jóg, boo yeexee ferñeent yi lakk la, bu la lëkkut it nga jëlee fa xet gu naqari. Yux diyaka boobu nag fekkee nekkul ci barab bee ba nga rafaa ko muy yux diyaka mooy yu'tika, na la jox mooy na la may. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala tun kaxu def na takk almaratu jigéen li arbaxin ngir yent, limaaliha ngir alalam, wali xasabiha ak ngir ngoram maanaam teddangal cosaanam, wali jamaaliha ak ngir ab taaram, wali diiniha ak ngir diineem. Fadfar tuuful bi daati diini ci boroom diine ja, taybat kon ñàkk yadaaka sa yaari loxo boo ko defut. Daa am ñu koy firee ci waxin wolof naa kon nga dóor sa loxo ci ëkk, kon nga dóor sa loxo ci ëkk boo ko defut. Muttafaqun alayhi. Wa ma'naahu maxnaam hadis bi nag mooy anna naasa nag nit ña yàq si doona danañ jublu fil aadati ci aada minal mar'ati ci jigéen haadihi al xisaala yi lay jikko al arbaxa ya di yent. Fahris xiral anta yow xalaa daati diini ci boroom diine ja, wadfar te nga tuufu bihaa ca moom, waxris te nga xir xalaa suxbatiha ci àndaaleem. Abu Hurayra dana yonente bi dane woon li ci ëpp day bi di takk jigéen kenn ci yent yi mooy tax benn mu am alal, alal ji tax nga takk ko, mbaa mu bokk ci askan wu baax doon ku réyub yax tax nga takk ko, mbaa mu amub taar tax nga takk ko, mbaa nag nga seet mu am diine, diine ju rafet ji tax nga takk ko. Mu ne waaye nag diine jooje de moo ci ëpp solo, bu ca mënee boole taar baag yax bu rëy baag alal jooju baax na, waaye nag jigéen ju am diine rek moo am solo. Fexeel ba amee soxna su amee diine ci rafet, boo ko deful rek yaa doo sa loxo ci ëkk ni ko ñenn ñi waxee ci waxinu wala fu gën a neex xam. Mu fi ko ne daa bëgg wax nit ñi ci aada buñ masaa di wut jigéen kenn ci yent yi mooy tax ñu koy wut. Yow nag fexeel ba ka mujj a tudd muy wali diini haa, fexeel yow ba xir ci sa soxna doon ko amee diine, te nga fexe ba dara bañ laa tàggaleeg moom. Wa an ibni Abbaasin radiyallahu anhuma qaala qaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Jibril ñeel Jibril, maa yamna'uka lan moo la tere an tazurana nga dinu siyaare akthar lu ëpp mimmaa ci li nga xam ne tazuruna danga na ko siyaare tazuruna. Fa nasalati wàcc wa ma natanazzalu dunu wàcc kat illaa bi amri rabbika dara ci ndigalal sa boroom. Laxoo ñeel na ko maa la nga xam ne bay na ay diina nekk na diggante sunuy loxo, wa maa ak la nga xam ne xalfanaa nekk na sunu gannaaw, wa maa ak la nga xam ne bay na daalika nekk na diggante loolee. Faraa bi da koy firi ne ay ma ama mana wa xalfanaa min al azminati wal amkinati fala nantaqilu min shay'in ila shay'in illa bi amrihi wa mashi'atihi. Ibnu Abbas ne yonente bi daa waxan Jibril ne ko waaw lu tax doo fi ñëw lu ëpp li nga fi ñëw, ma sañoon day sa ñëw di ëpp ni ngay ñëwee. Man la Jibril moom la alxuraan tontul ne nun kat yàlla mooy ndigal nu ñëw, buñ amul ndigal du nu ñëw. Yàlla moom sunu lépp, moom sunu démb, moom sunu tey, moom sunu ëllëg, moom sunu lépp. Te nun malaaka jëfe ndigal rek lan man, duñ bàyyi ko ci dara jëm ci dara lu may ndigalul yàlla ak coobareem. Hadis boobu rawaahul Buxaariyu. Wa an Abi Saidin al-Xudriyi radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaala laa tusaaxib bul àndaaleeg illaa mu'minan ndari aji gëm, wala yakul te bum lekk taxaamaka sa ñam illaa taqiyun ndari aji ragal yàlla. Rawaahu Abu Daawuda wa Tirmidiyu Bi isnaadin ci ab isnaad la ba'sa bopp deetu ay bi di nekk ci moom. Abu Sa'id moo nettali ne yonent bi day daa waxoon ne fexeel ba ka ngay àndal di jullit dëgg-dëgg ngay roy ci moom. Fexeel ba saw ñam dee ko jox ku ragal Yàlla rek, mu koy lekk nga am ci tuyaaba, waaye bul ko jox ku ragalul Yàlla. Hadis boobu nag Abu Dawud ak Tirmisi nett nañ ko te nee nañu càll la ga mënees na ca sukkandiku. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala ar-rajulu